Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ndokkeel ak ziyaar bu baax a baax, di leen balu xaq it. Jërëjëf sëñ Mamour Cissé. Yaa ngi laaj ba xam comme nit ñi nga xam ne dañuy def bu ñu jógee ci dëj wala ci njaal, bu leen xale yi day gàttalu ñu leen di dëpp mbaa ñoom ñuy toog, ak it ñi nga xam ne bu ñuy jaale duñ nangoo joxe xaalis bi, dañ koy teg ci suuf. Yooyu ngay laaj ba xam lu ci lislaam gis. Li ci lislaam gis ne mooy loolu jëfi aada la, rotul fenn ci diine. Ndax jaale ni ko lislaam maanaam soppe, ni mu ko tegeele, ni mu ko yoon wi mu ci jaarlu bokkul ak ñun wiñ ciy jaar. Liñ soppoon mooy kër bu fa nit faatoo, ay dëkkandoom ñooy togg, waaye ñoom waa kër ga duñ togg ndax waruñu koo tal. Dëkkandoo yi ñooy togg indi. Sopp nañu ku dikk defal leen, xamal leen ne faatu moom mooy jaarwaay bépp bakkan bu war a génn àdduna pour daje jeg suñu Borom subhaanahu wa taala. Dugguleet defal leen daal, dalal leen, ñaanal leen, waaye soppun nga toog boo ko def, dañuy bëgg nga taxaw jàll ngir bëgguñ kenn dafa yàgg ba di leen déranger wala di leen xatal ak def yëf yooyu. Daal nañ ci xam ci ay edeb. Waaye xëy na nag ñii ko aada di defee, bu ko nit ki juyoo ngir defe ko na ko sunna santaane, la sunna bëggoon ci yëf ya day mel du am. Ndax suñu bëggoon mooy nit ki yëg ne ànd nga moom tiis rek naqar wi, waaye nag xatuloo ko ci dara, da nga ko féexal. Tey nag fi jamono toll moom, nam bëggee ku ko jaalee tey day mel ne sa diggante nit ñi sax ak noonu la ci am. Moom daa ñàkk yitte, du toog, du wax, du def nangam nangam. Moo tax bu am na ci yoo xam ne moom day bukk ci buntu bu ñuy wax al mutaxayiraat, ndax diine ñaari xaaj la: as sawaabit wal mutaxayiraat. Am na yoo xam ne moom ila an yarisa llaahu arda man alayha du ko du wuute mukk, du soppeeku noo ko nañ ko bëggoon rek. Am yoo xam ne al mutaxayiraat ndax lan? Tabaan lil masalihi, waaw, wal araf wal aadaat, day mel day topp intérêt yi, di topp aada yi léeg-léeg. Ndax fekkee hadaf bi ci lislaam di dàq mooy xol yu déggoo ak bennoo, boobaa day mel ne fu ne na ca xol yi déggoo ci bennoo topp ko ci wàññiwul dara, incha Allah. Loolu ci al mutaxayiraat. Waaye yooyu yëpp daal ay kii la, surtout bu fekkee sax jël xaalis bi teg ko suuf li ngay jaalee, léeg-léeg mu yóbbee nit ñi xaraj, ndax benn la ñuy joxe duñ bëgg ku ko xam ak yooyu daal. Moo tax daal muy noonu, ay aada daal la. Wallahu taala alam bi. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Suñu Seex Kaala, waaw kay ja, tubaarkàlla. Waaw, loolu de xam naa gisuma ci benn wax ci waxi borom xam-xam yi mbaa am nas boo mën a sukkandiku ci ne dafa am waxtu. Waaye ginnaaw njaal liñ ci lu mooy defal nit ki ak muñ loo ko, te yonte waxoon na ne as-sabru inda sadmatil ula, kon day mel ne ca ndorteel xissa, ndorteel xew-xew ba rek lañ ko gën a taamu moom, defal nit ki ba mu kii. Waaw, waaye bu fekkee maslaa gi nga xam ne rek moom rafetal suñuy diggante lañ ko jubloo, loolu amul waxtu moom. Saa yu nit ki yëgee ne bu demee gindi ko mën naa am seen diggante ñoom rek, ci ñu xam ne bokk naa ñoom naqar wa rek, boo saa yu ko defee baax na, du wees. Waaye daal fa mu gën a mooy ca bees bees ba, ndax lan dana as-sabru inda sadmatil ula, te ginnaaw jaale ji nit ki moom lay cosaan dëgg mooy defali ko ak muñ loo ko. Loolu nag kon lu mu gën a jege ak yëf ya ko taxa ya ko sabab rek mooy li gën. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Seex, waa xam naa daal waxtu wu ne xissa bi nga déggoon ñu koy nettali di wax ne Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ko waxoon, waxtu wu ne ngay gis lu ko gën a dëggal. Dégg naa ñoo daa waxoon ne fii Sénégal yàgg yàgg aadaa fi not diine, ndax diine ji day taxaw ni wéng mel nii, waaye demee ne aada yi la ñu gën a favoriser, la ñu gën a topp. Loolu kenn xamut lu mu doon. Ñi nga xam ne dañuy dem ci am njaal ne boo fa xasee fanaan ñaari fan, faaw war nga faa fanaan fanum ñetteel. Ah, loolu de kii man la, xanaa ñu dugal ko ci ad-diyaafatu salaasa, lu yonte bi ngan ñetti fan la, ak it inna Allaha witrun yuhibbul witra xanaa. Waaye bu dul loolu de xawma ci cës laay, loolu moom ay aada rek la. Ku dem ci njaal waxtu bu neex mën naa di waxtu mën naa ñibbisi. Wallahu taala alam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, waaw, kooku noonu la kat. Jigéen moom saa yoo xamee nit ki takk na ko, takk goo xam ne maanaam moo tax jigéen ci dagan ko, bu ko wàccee te wéetun rek doo daw, duñ xool la njëkkoonam laata takk gelam da kenn du ko xool. Ndax li Alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu ida nakahtumul mu'minat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha, ne bu ngeen takkee soxna wàcce ko laataa ngeen di wéet ak moom, soxna si doxi daw. Loolu maxlu ijmaa ulama yëpp ci dëppoo. Benn masal lañ seet mooy bu fekkee faatu la, fekk nit ki daa takk soxna daal jëtt wete mu far faatu, boobaa ndaw si dana iddaw moom idday 4 weer ak 10 fan. Waaye fekkee ak wàcc la moom, donte am na lu njëkkoon jiitu seen diggante ci wàllu ëpp sëy gu mel noonu it, gannaaw takk gii moom doon toon ak fayle booba, loolu ak fayle da ko wàccoon ba mu jeex tàkk, ba kooku sëywaat ba am keneen, kooku wàcc ko fa mu soog a ñëw sëy siwaat ci ku njëkk gi. Loolu moom demee sëyu bees tàq la, bu ko wàccee te jot ñu joo wet doxi daw. Wala tax daa axlam bi sawaab. Ah, mbokk mi, loolu pour naa def dama wax ne da ngeen a bokk na ci teen di jukki.
Am ku dikk fekk fa benn waaye ne ko aal ma sa goj bi, kooka abal ko daal di dem. Bi mu demee waa ji daal di saaga, daal ne ko da ngaa ñemee bañ, yow nga ne ko da nga koo jëw, mun la jëwu ko na wax mu dégg nga wax ko waa ji nangu gojam. Ngay laaj ba xam ndax ak jaxase la, jaxase gu ñaaw la. Na nga ko daal di tuubal sa borom ci la mu gën a gaawee te fexe koo moytu. Sëriñ bi daa waxoon ne aman namimatu la daamam baxasa fa naqluka alxadisa an man xaddasa bi jihati l ifsaadi wa hiya aqbahu min gibatin kama shuyuxu sarrahu li kawniha tusabbibu al adawa wal bughda bayna annaasi wa shaqawa wa hiya lada al ashyaaqi summun taqtulu tiryaquha al iraadu anha faaqilu. Daa wax ne rambaaj mooy nit wax dara ci keneen, kooka dégg ko, yow nga tuxal wax ji jotale ca kooka ba kooka am ci lu muy naqari, lu koy naqari, mu yàq seen diggante. Bu doon nit daa wax dara ci keneen, kooka dégg ko, te muy loo xam bu ko déggee lu leen di gën a boole, luy gën a rataxal seen diggante lay doon, loola nga wax ko lu baax la. Loola nga war comme nit koo xam ne fu mu wéet lay tàgg diw rek, yow di diw mais ak la bëgg, fu mu wéet lay tàgg rek ngir seen diggante gën a ratax, loolu baax na. Waaye nit wax dara loo xam bu ko kee dégg muy fitna seen diggante, dégg ko yow nga jotli ko, loolu ëpp naa def. Nee na wax yi aqbahu min ghiba, nee na loolu moo gën a bon sax jëw. Lu tax mu gën a bon jëw? Nee li kawnihaa tusabbibul adawa, ngir day sof ak nooneel seen diggante, wal bughda bayna naas, day waral ak mbañeel ci diggante nit ñi, wa shaqaawa, day waral ak juuyoo ak ŋaayoo diggante nit ñi. Mu teg ne wax ya la ashyaaqi summun taqtulu, nee loolu tooke la joxe day rey xolu doomu aadama bi, day tiryaaquhaa la koy lugg nag al i'raadu anhaa mooy di ko moytu rek, di ko moytu rek. Kon na ngeen daan ne faaqilu, na ngeen xellu, mooy na ngeen nand diine, xam fa mu waxee jëm. Yonent bi waxoon ne laa yadxulul jannata nammaam. Nammaam nag mooy loolu, mooy ko xam ne daal da ngay tuxal waxi jàmbur wax ko ka ci donte mi ngi teew nii, waaye dégg ko woon, yow yaa fexe ba mu dégg ko, ndax nangu baag googu mënoon naa ñàkk. Te yaakaar naa bu ëllëgee bu fa waa ji fekkee bu ko abbee du ko abal, te lu demee ci yow la sababoo. Kon loolu na nga ko daal di jéggulu sa borom bu baax a baax a baax. Noo fexe ba defaraat seen diggante it nga def ko ba loolu bañ a doon fitna juy dox seen diggante di wéy te Yàlla di ko jaar la ci yow. Wallahu taala a'lam bi sawaab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah mbokk, bu dee laaj bi nga laaj nii nii la demee, boobaa ki moomoon soxna si bu njëkk te jàppoon ne faatu na mooy des moom soxna si. Ndax li tax mooy mafxuut dafa mel ay atte yu ko lislaam tegal. Maanaam jigéen ji bu fekkee Yàlla daa dogal mu ne ci buum, nekk ci néegu sëy, jër këram fàddu lu yàgg, kenn xamut ci moom lu mu ne, ci lu mu ne, ba moom mu jàpp ne faatu na, kooku dafa am yoon yu ko lislaam jaarloo, te mooy da ko war a déclarer, ñu gëstu ko, mu am diir buñ ko àppal boo xam ne moom la war a toog, bu diir ba jeexee mu soogee xiddaw, bu idda jeexee mu soogee dem sëyi. Fekkoon daa jaar ci yoon yooya nag ya ko lislaam jaarloo, bañ jàpp ne kon lépp mat na ba mu iddaw ba dem sëyiwaat, bu jëkkër ji njëkk ji dikkaatee ci mazhab Malik du ko moom, mooy perte ci wàllu googa. Am nay détail daal, yaakaar waxoon nañ ko fi ci masaay bi ñu ci wute ak ci bërëm sama wuute gi ci am. Bu fekkee ñu sëy lu yàgg ba ñoo bàyyi doom, kooku day wéy, ndax ba muy tas lislaam tas na ko. Am maa fekkee nag jigéen ji bi muy teeñ ji jaarul fa ko lislaam jaarloo, boobaa saa yu jëkkër ji njëkk ji dikkaatee, ki mu fekk mu yor ko nii day ñàkk. Dañuy setluwaat ndaw si, da koy wàcc, ñu setluwaat ko ba yëg ne meenam set na, mu delluwaat ci jëkkër njëkk ji ci lu dul ab takkaat, ci lu dul ab takkaat. Dafay sëy bi mujjoon a jaar nii, doom yi ci juddoo doomi yoon la ñu di jàppe, dañuy jàpp ne doomi yoon la, insha allahu taala, kenn dul jàppe doomi njaalo. Wallahu taala a'lam bi sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah mbokk, bu dee laaj bi nga laaj nii nii la demee, boobaa ki moomoon soxna si bu njëkk te jàppoon ne faatu na mooy des moom soxna si. Ndax li tax mooy mafxuut dafa mel ay atte yu ko lislaam tegal. Maanaam jigéen ji bu fekkee Yàlla daa dogal mu ne ci buum, nekk ci néegu sëy, jër këram fàddu lu yàgg, kenn xamut ci moom lu mu ne, ci lu mu ne, ba moom mu jàpp ne faatu na, kooku dafa am yoon yu ko lislaam jaarloo, te mooy da ko war a déclarer, ñu gëstu ko, mu am diir buñ ko àppal boo xam ne moom la war a toog, bu diir ba jeexee mu soogee xiddaw, bu idda jeexee mu soogee dem sëyi. Fekkoon daa jaar ci yoon yooya nag ya ko lislaam jaarloo, bañ jàpp ne kon lépp mat na ba mu iddaw ba dem sëyiwaat, bu jëkkër ji njëkk ji dikkaatee ci mazhab Malik du ko moom, mooy perte ci wàllu googa. Am nay détail daal, yaakaar waxoon nañ ko fi ci masaay bi ñu ci wute ak ci bërëm sama wuute gi ci am. Bu fekkee ñu sëy lu yàgg ba ñoo bàyyi doom, kooku day wéy, ndax ba muy tas lislaam tas na ko. Am maa fekkee nag jigéen ji bi muy teeñ ji jaarul fa ko lislaam jaarloo, boobaa saa yu jëkkër ji njëkk ji dikkaatee, ki mu fekk mu yor ko nii day ñàkk. Dañuy setluwaat ndaw si, da koy wàcc, ñu setluwaat ko ba yëg ne meenam set na, mu delluwaat ci jëkkër njëkk ji ci lu dul ab takkaat, Ci du ab takkaat dafay sëy bi mujjoon a jaar nii, doom yi ci juddoo doomi yoon lañ leen di jàppe. Dañuy jàpp ne doomi yoon la, insha Allahu taala, kenn doon jàppe doomi njaalo. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay Mbeng, tubaarkàlla. Moo diggee li nga laaj, nga wax ne comme yéen ñi yor oto yi kalandoo yi nga xam ne da ngeen di rang, comme ni nga wax nga ne yow yaa ngi def diggante Pikine ak Kër Massar, léegi nga xam ne dañuy rang léeg-léeg nag, buñ naan la ñu la yebal, buñ naan la sa oto fees na kaay départ, day fekk léeg ñuy nodd waxtu julli dugg si, te nga ne léeg-léeg mën nga def ci yoon wi ay 30 minutes pour nga àgg, nga xam ne dana fekk waxtu wi sori. Ba ca topp it mooy doo mën a gàntu, ndax boo gàntoo ñu arrière la yebal keneen. Waaye xamal ne ñaari mbir laa la fi wax. Benn bi jiitu mooy nit ki lépp loo xam ne bàyyi na ko, nangu ko muñ ngir Yàlla, Yàlla wuutala ko lu gën loola ci moom. Kon saa yoo xamee ne yab gi ci waxtoo départ waxtoo dañ la yóbbee faat waxtu, yëgal ne jëru ko ci yow, nangu muñ ñu arrière la sax te nga mën a julli ci waxtu mooy li gën. Ok, loolu mooy atte bi. Du ma ne mooy li gën sax, mooy li war a am, ndax julli kat suñu Borom dafa ko fonk te sàkk ko waxtu yi boppam. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta. Nit ki warut a faat waxtu julli di ko faat ci coobareel boppam. Ab liggéey jul faat waxtu julli. Benn bi topp nag mooy bu dee nii nga waxee am na ci waxtu julli yoo xam ne du jeex, ba wàcce xaaj ba lay toll. Comme tey lu mel ne julli tisbaar nga xam ne jamono ji bu dee fii ñu ngi julli ay 13 heures 20 nangam, takkusaan ñu ngi koy julli ay 16 heures 31 xaw ma diggante yooyu. Te nga yëg ne fi tisbaar rem fi la takkusaan tàmbalee ci wax ji gën a dëgër ci mazhab Malik. Kon da ngay yëg ne boo julloon ba 2 heures nga julli tisbaar, ba 2 heures demi nga julli tisbaar sax, ba tey julli nga ci biir waxtu yi te àggoo ci daroo, yaa ngi ci biir muxtaar mi. Xëy na nag ëwwalul muxtaar dañ koy gën a taamu rek, njëlbeenu muxtaar dañ koy gën a taamu. Waaye bu dee lu mel noonu rek ci diggante bi takkusaan waxtam xaw na yaatu tuuti mooy itam, bu dee gee waxtam xaw na yaatu tuuti, bu dee tisbaar waxtam xaw na yaatu tuuti, bu dee suba noonu, timis daal moo ci xaw a gàtt lool. Kon waxtu julli bi mu la fekk daal ngay xool. Waaye li gën a yitteel nag mooy nit ki daa war di xam waxtu julli fu mu tàmbalee ak fa mu yem avant laataa dara. Loolu war a njëkk a xam. Nga bu dikkee dina xale kat man kat yab naa, maa ngi nii ñi ngi nodd 1 heure 20 nangam jot na, 13 heures nangam, bu ma déparé fii wér na ma ne balaa 3 heures dinaa àgg. Départal saa yoo àggee julli, bu àggee julli, ndax julli ko ci waxtu wi, rawat na bu fekkee bu àggee da nga fa mën a am sax julli mbooloo, lu ci ne mën naa ne. Waaye daal saa yoo xamee nag ne moom boo déparé ñàkk julli bala ngaa àgg waxtu wi dana génn moom, julli bala ngaa dem, donte day jar sagrang départ sax, julli bala ngaa dem. Loolu moom mooy warugar, mooy li war a am. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay Mbeng, tubaarkàlla. Moo diggee li nga laaj, nga wax ne comme yéen ñi yor oto yi kalandoo yi nga xam ne da ngeen di rang, comme ni nga wax nga ne yow yaa ngi def diggante Pikine ak Kër Massar, léegi nga xam ne dañuy rang léeg-léeg nag, buñ naan la ñu la yebal, buñ naan la sa oto fees na kaay départ, day fekk léeg ñuy nodd waxtu julli dugg si, te nga ne léeg-léeg mën nga def ci yoon wi ay 30 minutes pour nga àgg, nga xam ne dana fekk waxtu wi sori. Ba ca topp it mooy doo mën a gàntu, ndax boo gàntoo ñu arrière la yebal keneen. Waaye xamal ne ñaari mbir laa la fi wax. Benn bi jiitu mooy nit ki lépp loo xam ne bàyyi na ko, nangu ko muñ ngir Yàlla, Yàlla wuutala ko lu gën loola ci moom. Kon saa yoo xamee ne yab gi ci waxtoo départ waxtoo dañ la yóbbee faat waxtu, yëgal ne jëru ko ci yow, nangu muñ ñu arrière la sax te nga mën a julli ci waxtu mooy li gën. Ok, loolu mooy atte bi. Du ma ne mooy li gën sax, mooy li war a am, ndax julli kat suñu Borom dafa ko fonk te sàkk ko waxtu yi boppam. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta. Nit ki warut a faat waxtu julli di ko faat ci coobareel boppam. Ab liggéey jul faat waxtu julli. Benn bi topp nag mooy bu dee nii nga waxee am na ci waxtu julli yoo xam ne du jeex, ba wàcce xaaj ba lay toll. Comme tey lu mel ne julli tisbaar nga xam ne jamono ji bu dee fii ñu ngi julli ay 13 heures 20 nangam, takkusaan ñu ngi koy julli ay 16 heures 31 xaw ma diggante yooyu. Te nga yëg ne fi tisbaar rem fi la takkusaan tàmbalee ci wax ji gën a dëgër ci mazhab Malik. Kon da ngay yëg ne boo julloon ba 2 heures nga julli tisbaar, ba 2 heures demi nga julli tisbaar sax, ba tey julli nga ci biir waxtu yi te àggoo ci daroo, yaa ngi ci biir muxtaar mi. Xëy na nag ëwwalul muxtaar dañ koy gën a taamu rek, njëlbeenu muxtaar dañ koy gën a taamu.
Waaye bu dee lu mel noonu rek ci diggante bi takkusaan waxtam xaw na yaatu tuuti mooy itam, bu dee gee waxtam xaw na yaatu tuuti, bu dee tisbaar waxtam xaw na yaatu tuuti, bu dee suba noonu, timis daal moo ci xaw a gàtt lool. Kon waxtu julli bi mu la fekk daal ngay xool. Waaye li gën a yitteel nag mooy nit ki daa war di xam waxtu julli fu mu tàmbalee ak fa mu yem avant laataa dara, loolu war a njëkk a xam. Nga bu dikkee dina xale kat man kat yab naa, maa ngi nii ñi ngi nodd 1 heure 20 nangam jot na, 13 heures nangam, bu ma déparé fii wér na ma ne balaa 3 heures dinaa àgg. Départal saa yoo àggee julli, bu àggee julli ndax julli ko ci waxtu wi, rawatina bu fekkee bu àggee da nga fa mën a am sax julli mbooloo, lu ci ne mën naa ne. Waaye daal saa yoo xamee nag ne moom boo déparé ñàkk julli bala ngaa àgg waxtu wi dana génn moom, julli bala ngaa dem, donte day jar sagrang départ sax julli bala ngaa dem, loolu moom mooy warugar, mooy li war a am. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Daara wax kay laa ngi laaj ba am solo. Xam na li ma jaaxal mooy li nga ne kurusug tijaan ak kurusug murit, loolu moom amul. Kurus moom kurus la rek, kurus bu tijaan moom kurusug tijaan la, kurus bu am murit moom kurusug murit la. Waaye aw nasin loolu amu ci, loolu nit ñee koy wax nii rek di ko tàqalee xëy na. Am na ñu koy def ñoo xam ne sax lim ya nekk ci werdu maaxuus, werdu murit xamuñ ko te duñ ko nase noonu it, ndax li ñaa kurusu murit li cëpp dañ koy nase 33 per, te ci werdul maaxuus amu ci leen lu ñu def 33. Am na ci lu ñaa kurusu tijaan it loo xam ne ba tey nañ ko nase, xëy na lim yañ koy séddale mën naa am boo demee ci werdu tijaan doo ko ci fekk, ndax bu dee kurusu murit moom da ngay dégg ñu naan la ñaari seede lay am, benn seede bi diggante ba 33, ñaari benn ba seen diggante 34, loolu amul ci werdu maaxuus. Xaw ma kon doo ko moo tax kurus moom amul ay murit ak tijaan. Kurus goo xam ne ko am murit la daal kurusu murit la, kurus goo xam ne ko am tijaan la kurusu tijaan la, waaye nasin yi moom amul ci solo. Waaw, bu dee li nga laaj na nga wax ne léeg-léeg nga fekk yor sa oto muy fàtte ci bagage, boo dañuy wax ne maalun la xuubaal, alal joo xam ne moom xëy na xaw naa am wàcc waaye ca xol ko ko wàcc, loolu boo ko gisee fu luqta lañ ko tudde for, du yoon nga di ko romb di jàll, ndax keneen mën na ko for ko xam ne yàq gën a wóor. Ci misaal tey bu fekkoon nit daa romb alal ju bari wala sax ju yam rek, comme tey nga romboon tey aw 50 000 francs ci misaal ci digg yoon, gis ko ba gis ko romb ko fa jàll, ëllëg nga dégg ko man de damaa réeré woon 50 000 francs, nga ne man de romboon naa ko barab sàngam jàll, bu ñëwee fekkuñ ko fa, yow yaa koy fay ci fiq yaa koy fay. Ndax li tax mooy almaalu maalullah wal bashar mustaxlafuuna fii. L'islam li mu jàpp mooy alal kenn moomu ko, Yàllaa ko moom, da koy jaarale ci loxoy nit ñi. Kon alal joo fekk mu nar a yàqu, am nga sañ-sañu téye ko, fat ko ba gis borom jox ko ko, wala warugar la ci yow, boo ko defut bu laa too yaa koy fay. Kon maandu ci lislaam du caagi ne mooy romb loo war a defar ba ko mu yàqu, romb loo mën a denc ba ko mu laatu, loolu du mooy maandu. Maandu mooy sàmm alal ba du yàqu ak ku ko mëntee fa moom. Kon luqta ci lislaam lu ñu ab for mooy nga for alal joo xam ne borom man sa ko mën a jariñoo war na ko mën a laajte. Booba dañuy soxla nga yëgle ko ci al amakinul umumiya, ci misaal place publique yi, bu doon tayee rajo yi wala télé yi, bu dee ci alal ju ko jar. Waaw, bu dee génn course na course 100 dem wala course 200 dem lay jëm, naa bay jar loolu, dencal rek saa yoo gisee borom joxe ko. Amma jëfandikoo jëfandikoo di ci werdu leen nag dara newu ci, incha allah yiwu koy fekk foofu la rek, yiwu koy fekk foofu la. Bu doon nag loo xam ne day manqué, xam nga comme tey mu doon téléphone bu nit fàtte téléphone ci sa oto ngay woote crédit ba, loolu moom xaq la, xaq la. Li fekk la la ca lislaam sant di foofu, lislaam daa sant nit bu fekkee daa for dara na ko yëgle ci barab bi nga xam ne ragal nañ mën na faa feeñe, comme marché yeeg jàkka yi ne for naa nangam. Bu fekkee nag for na denc di kenn waxul loolu na ko denc abaat bu at mi matee te kenn waxul loolu, bu ko neexee mu wéy di ko denc, bu ko neexee mu jariñoo ko taam pas-pas bu borom dikkee mu fay ko, bu ko neexee mu sarxe ko yéene ko borom. Waaw, waaye loolu bu fekkee luy manqué la, comme tey lu mel ne ab téléphone ngay woote kër yi nga day jeex, bokkul ak kurus ngay da nga ko utiliser waaye dara du ca manqué, saa yi borom dikkaate nga jox ko mel na meloon. Kon jëfandikoo ko sax di ko ca yéene tuyaabu mooy ëpp solo teg ko noonu rek, ndax kurus du lu ñu faral di laajte ko seet. Waaye day yal na ci garage yi kër yu nekk loolu ñu def ko yitte, def ko tableau bu fis ni ñuy defee tableau yi oto yi war a rang ak barab yi ñuy dem, nga ne oto yi fi rang yëpp bee barab sangam la jëm, bee barab sangam, noonu ñu ko ne war a defee tableau boo xam ne day bind ay numéro ci wet gi, daan ne képp koo xam ne ci garage sangam wala arrêt sangam fi ngay yéegee loo ne mi ko sa baay mu réer wooteel ci numéro yii. Loolu dañ ko war a defee noo xam ne nit ñi dañ ba miin ko, nga ne lu waay fàtte da nga xam fooy jaar ba mën a jotaat sa alal. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Daara, laaj nga laaj bu metti, laaj nga laaj bu metti. Nga xam ne ki nga wax ne daa wax ne day julli Waaye fu mu nekk buy julli fi ko jumaa ji jublu lay jublu, fi jumaa ji Tuubaa ji jublu fa lay jublu, ndax nee na fas yéene di julli di woon jumaa ji ginnaaw. Benn nga wax ne nee na léeg-léeg buy julli bu jàngee faatiha ba mu jeex, boo dee jàng saar da ciy teg ay bayit wala ay xase yu demee noonu. Nga ne loolu luy gisiinu lislaam ci loolu? Gisiinu lislaam ci loolu mooy benn ci yett yi rek a fi ne: nit ku réew ñu war koo yar, wala dof buñ jàppi nit ñu war koo faj, wala borom kéefar gu nëbbu, mooy ko xam ne diine da koo ñurut mu weddi ko bëgg koo saboote ci defin mbaa ci aw waxin. Yett yi dong laa ko mën a jàpp man. Nit ku réew la ñu war koo yar, wala muy ab dof buñ jàppi nit dañ ko war a faj kon, wala muy ab yéefar buy nëbbu ak kéefaram bëgg saboote rek. Yooyu daal laa ko jàpp, waaye amul beneen man déggin boo ko mën a jox bu dul benn ci yett yooyu. Waaw, bu fekkee daa jàpp ne wër na julli di woon jumaa ji ginnaaw, dañ naan ko yaa ak Sëñ Abdu Lahad ak Sëñ Saaliw ak Sëñ Suhaybu ak Sëñ Murtada ak seeni lenn seen njaboot, yaa ngi ñooñu ku ci ëpp worma ci jumaa ji? Xanaa du ne moo leen ëpp worma de, te moo ne ñoom day jullikaayu it bi mi ngi ci penku jumaa, fa lañ daan jullee di woon jumaa ji ginnaaw. Jullikaayu it bi Sëñ Abdu Lahad fi la daan jullee, Sëñ Saaliw fi la daan, keneen fi la daan jullee, keneen fi la daan jullee. Loolu sax bu ko tudd pour misaal rek, waaye même bu fekkoon ñooñu mu tudd dañ doon def lii muy def sax, moom taxul loola doon lu baax mbaa mu am ci slaay, waaye daa ko bëgg xamal rek ne bu ko tegee ci yar wala ci worma wala ci ay teggiin, na xam ne du noona. Worma ak i teggiin Yàlla sàkk nuñ koy joxe. Worma ak i teggin Yàlla mooy sàkk nuñ ko, du nu la neex ngay wormaale ci wàllu diine, du la neex ngay tegginoo ci wàllu diine, déedéet. Maa ngi fàttaliku sama waajur am na ku mas di waxal, ñu ne ko moom de du sol dàll ci dëkk bi, xëy na ngir worma. Mu ne xanaa kon këram amut ay suturlukaay. Waaw, ay wanag maanaa. Bu fekkee worma tax na ba boo nekkoon ca barab bu sor ne jumaa ji ngay jublu, kon fexeel ba boo duggee suuf si jumaa ji tege, bu fi dem wanag, bu fi tuur ndox, bu fi jaxasoog sa soxna, ndax lépp ay sobe la nga di ko fi def. Waaw, da nga jaxas soxna, sobe nekk sa yaram, nga sangu farata suuf soosa, ndox ma fu muy sottiku, di fi tuur ndox, di fi dem wanag, di fi ñu baal ma ci kàddu gi. Laaj bi nag moo laaj comme lu mel noonu rek, laaj bi moo laaj ñu tontoo ko comme nii. Yàlloon na loolu nag sama wax ji àgg ci moom may def loolu, moo xam ne du war ma duy teggin, benn mu di reewande wala mu di ndof wala mu di kéefar rek. Yett yooyu dong la ma doy, mun doon leen mun doon diine, ndax ëppul war ma ñeneen nit ñi ci dëkk bi, ëpp leen war ma, ñi di murid ëpp leen war ma. Mën nañ ko ëppum xel nag, wala ñu ëpp ko nite, wala ñu ëpp ko njullit, wala ñu ëpp ko yar, ëpp koy teggin rek. Waaye am na defuñ yoo xam ne moom du sax luñ war a yittewoo di ca tonto ka wax ak def yëf, ndax ka koy def moo gën a tay ba tayaatoo ne du diine, du njub, du lenn lu kenn xam. Allahu taala alam bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay daara, laaj bi nga wax nag ne foofu ci Ndakaaru jamono ji ñu ngi julli fajar, nga ne 6h05, di julli suba 6h20 nangam. Laata may tontu ma xamal la ne loolu heure bu ñu julli fajar may say julli suba. Fajar mooy heure bi nga xam ne fajar si xar na ba nga sañee julli ñaar rakkay naafile yi. Loolu li muy tekki mooy waxtu suba bi jot na. Kon jàkka yi ñoom ñooy seet jàkka jot na kemtalaay ñu fiy julli seeg heure yi ñëw, ñu xaar heure bu toll noonu ginnaaw bu noddee. Waaye amul ci fiq fu naan waxtu julli sàngam boo noddee heure sàngam da ngaa war toogaat nangam mi soog a julli, déedéet. Buñ noddee rek sañ ngaa julli. Bu dee jàkka nag wala mbooloo fu ñuy daje la ñaan sopp nañ buñ noddee ñu xaar as miir pour nit ñi daje ñu soog a julli. Kon di soxla nag du lu ñu tënk ci heure, lu ñu tënk ci heure. Waa jàkka yoo ñoo xal kemtalaay heure siñ daan xaar jàkka ji fees wala mbooloo mi ñëw wala imam beeg si ñu julli. Waaye tisbaar foo ko nodde sañ ngaa julli ci sens bu dee yow dong wala xeeroo benn mbooloo. Bu dee takusaan noonu, timis noonu, gee noonu, suba tamit noonu, julli gu mu doon bu ñu ko sañ. Bu dee jàkka nag mbaa fu mbooloo di far daje nag lañ naan ne buñ noddee nañ xaar as ndiir nit ñi mën a dañu soog a julli, waaye loolu duñ sàkkal heure. Moo tax kon waree si wax ne dañuy nodd, dañuy julli fajar heure sangam, julli suba heure sangam, déedéet. Fajar ak naafila rek la gu war a jiitu suba. Kon bala nga ko julli suba day jot, kon boo neexoon boo sëmlee nga daal di ci teg suba si. Waaw. Amaa li nga laaj nga wax ne ki nga xam ne dafa nelaw ba yeewu, bi mu yeewoo fekk mu muxtaarum suba gi jàll ba daru yi sax jàll, comme tey jamono ji nit nelaw ba 8 heures wala ba 7 heures, nu muy def? Kooku bu yeewoo day julli suba farata ji képp. Bu sëlmalee Mën na cee ma teg ñaar rakkay fajar yi bu fekkee jant bi fenk na ba yëkkati ko. Fekkee nag heure bi mu yeewu daa fekk muxtaarum suba mi kat xëy na julli fi ñaar rakkay fajar yi, julli fi ñaar rakkay farata yi xëju fi, boobaa day julli ñaar rakkay fajar yi. Bu noppee nag, ndax sañ na ca teg ñaar rakkay naafile yi wala déedéet sañu ko, day xaar ba jant fenk ba yëkkati ko mu soog koo julli. Loolu am nañ ci wuute. Kon ñetti wax la, maanaam ñetti misaal, ñetti atte la. Bu fekkee heure bi nga yeewu fekk nga jant bi yëkkati ko ba tàng, boobaa boo jullee ñaar rakkay farata yi ba noppi rek, boo sëlmalee rek sañ nga ca teg ñaar rakkay naafile yi. Amma fekkee nag bi nga yeewoo kat jant bi fenkagul, waaye nag julli ñaar rakkay naafile yi, julli ñaar rakkay farata yi te jant bi du fenk moom xëju fi, boo ko defee ba nga def jant fenk, boobaa kon julli ñaar rakkay farata yi. Boo noppee nag jant fenkagul, ndax sañ nga ca teg ñaar rakkay naafile yi? Am na ñu ne waaw, am ñu déedéet, waxtu dañ sukk ko naafila donte fay googu la, kon da ngay bàyyi ba jant fenk. Loolu nag moo di gën a dëgg ci mazhab Maalik. Wallahu taala a'lam bi sawaab. Beneen ba topp it mooy li nga wax ne comme léeg-léeg nga wàcc ci liggéey ay 3 heures du matin wala 4 heures du matin, sonn gëmmee coono boo xam mënoo toog di xaar waxtu wi, nga da ngay sangu rek tëdd. Waaw, la gën mooy nga nelaw nelaw yi ñu woyof, lu mel ne nga toog wala nga soonu, bu la wóoree ne boo tëddee dana doonte tëdd nga bàkkaar ne wu ci ndax waxtu julli jotagut. Waaw, waaye def nelaw cogandaayu daal, nelaw gu woyof goo xam ne daal bu waxtu wi jot dina fekk say nelaw du riis lool, nga mën a jóg julli ko ci waxtu wi, moom mooy li gën. Ndax julli farata Yonent bi waxoon na ne bu nit ñi xamoon li ci ne, buñ koy dikkal donte dañuy dargu sax dañ ko dikkal, donte dañuy raam dañ ko dikkal. Kon julli ko ci waxtu wi lu am solo la. Waaye teewul nag nit moom saa yu waxtu julli jotagul moom, bu ko neexee tëdd, bu ko neexee noppal, bu ko neexee nelaw. Waaye xam naa fexe nag ba am pexe yu mën a yeewoo ci waxtu yi, lu may jàng Suratul Kahfi ca ndoorte la, aayu njëkk yi wax nañ ne boo ci amee yéene taxfiifu nawm mi dana ko def. Loolu nag mu jarab la, ay nit natt nañ ko ba tàyyi gis ne lu wér la. Da ngay tëdd lay heure boo xam ne fii ak 15 minutes nga bëgg a yeewu wala fii ak 10 minutes nga bëgg a yeewu, jàng ko te heure boobu bu jotee ci nga yeewu. Loolu mu jarab la, ulamaa yi bari saxal nañ ko. Wallahu taala, kon loolu def ko yóbbal moom. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahmad Dam, waa kay Jóob, na ngeen def, mbaa jàmm rek, waa kaala. Waaw, audio bi ma la yónnee bu mujj bi, 3 minutes 48 secondes bi, daa mbokkum daara moo doon woo léegi di ma leerlu aayoy Suratul Kahfi, fu mu tàmbalee fu mu yem. Ci la ma wax ne ma man njëlbeen Suratul Kahfi laa wax, dama juum, mujj gi laa bëgg a wax. Maa ñu boole ko ci buñ koy monté incha Allah. Aay yi dem ci inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu firdawsi nuzula, ba fa saar ba jeexee daal lañ wax ne tajriba nañ ci loolu. Léegi nga dégg ñu naan la du loolu, biddaa la ak du sunna. Waaw, waaye mbiri Alquran moom jàng ko ngir yitte sàngam, loola sax na, sax na ci kii la. Alquran moom dees na koo jariñoo ci anam yëpp, mbiri àdduna, mbiri diine. Kon nag loo ci xas jarbu rek am nga sañ-sañ jëfandikoo ko. Lay sa problème mooy bul ne sunna la rek daal, loolu la ñuy moytuloo. Boo ne sunna la daal moom am nga jafe-jafe, ndax su fekkee nee nga sunna la saxut sunna, comme nag ginnaaw mu sax yuntu bi daan jàng yenn aaya ngir teel a yeewu, waaye nag jarbu nañ ko ba gis lu wér la it, laa maani'a minal istixdaam, minal istixmaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daara ji Nuuru Daara, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare ak ndokkeel bu baax a baax. Sëriñ Bey, xam naa sa ñaari laaj yi mel na ne mën na doon benn tontu, mooy li ñuy wax way. Maa waa foofu ñooy faral di wax way seen wet yooyu, waaye bu dee fii jàng la ñuy wax. Jàng yi ñuy faral def ci xasida yi wala yenn way yi nga xam ne dañ koy def di ci tagg nit ñu baax wala ñu ci tagg diine wala ñu ci tagg ay xas jàng ay xasida wala yu mel noonu. Nga wax ne dangay laaj ba xam ndax dagan na wala daganut, ak léegi bi nga xam ne ak coppi ko am na ci ba am na ñu koy def ñoo xam ne dañ ciy boole mboolem jumtukaay yi ñuy composé musique, lu mel ay guitare ak ay piano ak ay yooyu. Ngay laaj ba xam ndax dagan na wala. May wax ne waaw, jàngi xasida day wala di wax wax ju baax di ci neexal sa baat, loolu dagan na. Dagan na di sadd ay bayit yoo xam ne dañ ci tagg yonent bi wala dañ ciy ñaan wala yooyu, loolu dagan na, ndax qasidatu baanat suaad fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yuhda makbulu wa ma suhaadu gadaat al bayni is raxalu illa aganna garidu tarfi makhulu. Kooku xasida googu Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Sulma mi ko way, bokkoon ci saxaaba yi, sadd na ko ci biir jàkka yonent bi di ko déglu. Naka noonu Xasan ibnu Saabit demoon na ba yonent bi tabaxlu ko ab minbar, mooy taxawkaay, da cay taxaw di sadd ay bayit yoo xam ne da ciy tagg yonent bi ak di ci défendre diine. Kon loolu am na ci laay, dagan na di ko neexal, dagan na. Léegi nag dañuy wax ne alxaraamu laa yuxarrimu alxalaal wal xalaalu laa yuxallilu alxaraam. Ñaari mbir buñ leen jaxasee ba ca xaraamoon, du tax bële araam buñ ko ci seppee. Kon bu dee ci mazhab Malik moom, jëmmi musique bu am ay guitare ak piano dafa araam, déglu ko dafa araam, ak mboole ak lu mënte ko wax.
Dafa xaraam. Bu dee ci yenn mazhab bi la dañ naan musique ba kalaam la rek, kalaam nag xasanuhu xasan wa qabixuhu qabix. Bu dee lu baax lu baax la, bu dee lu bon la ñuy wax lu bon la. Lu baax mooy tagg yonent bi, défendre diine, kañ suñu boroom ak wane xàqam, wax yu baax daal. Bu baaxee baax na, bu dee lu bon bon na. Bu dee ci mazhab Maalik moom dañ naan déedéet, saa yu ànd ak ay yenn jumtukaay yi rek, ay li ñuy wax ay malaaxin, mooy ay riiteeg ay xalam ak ay guitare ak ay yooyu, bu àndee da koy araamal ak lu ñu mëntee ko wax nag. Waaye dafay am leneen lu ci yokk, mooy la ñuy wax sax bu dee mbirum diine comme tey xadis yonent bi wala alquran nga di ko jàng di ko booleeg jumtukaay yooyu, loolu moom dafa am araam geneen araamu boppam, loolu dafa mat a moytu. Xiraatul quran bi luxuun, di ko booleeg ay tëgg ak ay yu mel noonu di ko daaj, loolu dañ koy tere, dafa xaraam. Amma bu dee ay xasaay la ñuy di sàdd di ko way, di ci way yonent bi wala mu ci way gaa yu baax wala mu ci wax daal loo xam ne luy yokku nit xemanteef ci diine la, luy yokku nit ki xamaasa la ak dëgër ak njàmbaar ak yooyu moom wax ko baax na, ndax saxaaba yi daañu ko def, daan bu masaa nekk ba jub toolu xare yi sax am si ñu daan way yonent bi sax. Am na ci benn xësa boo xam ne doon na wax lu nuru bayit, donte musta way moom, mooy ana nabiyu la kadib ana Ibnu Abdul Muttalib. Waaw, kon sadd ay bayit moom dagan na, waaye nag boole ci jumtukaay yoo xam ne moo tax ci mazhab bi muy araamal musique, boobaa da koy araamal moom itam. Naka noonu di ko defee noo xam ne it ixtilaat da cee am, jaxasoo ak góor ak jigéen. Waxuma nag ijtimaa, ijtimaa ixtilaat bokkuñu. Ijtimaa mooy benn jotaay la, ay góor a ngi fi, ay jigéen a ngi fi, waaye xaraamul ndax góor ñi doo toogee ne le, jigéen ñi toogee ne le, benn fitna amul seen diggante, loolu dagan na, ijtimaa la. Ixtilaat na mooy jaxasoo bay riisaloo seen yaram, loolu moom boo dafa xaraam, dafa xaraam. Yu mel noonu yëpp dana tax daal mbir araam. Al muharramu bi gayrihi, al muharram bi gayrihi mooy loo xam ne bu beroon nii dagan na, waaye da nga caa boole lu tax mu araam. Kon nag bu dee jàng xaside yeeg ay sikka rek, ay taggaateeg yu mel noonu, muy sa kàddu bopp kese, boobaa dagan na. Waaye nag boo ci boole yenn jumtukaay yi wala moom ixtilaat, day dal di xaraam. Bu dee jigéen la ak lu mën tege wax mu ci yëkkati baat bi dafa xaraam moom ci mazhab Maalik, ndax sawtu nisaa awra la ci mazhab Maalik. Li ñu jàpp mooy kàddu jigéen awra la, wërte yëkkati ko ci lu dul ku muy waxal farata comme nii rek, dama ne mu ne ah wala yu mel noonu. Waaye am maa di yëkkati baat di neexantal ci kanamu ay mbooloo wala kanamu ay góor moom dafa xaraam ci mazhab Maalik, ndax sawtu nisaa awra la. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.